Tey sama seex, waaw, sama seex, li nga wax dégg nañ ko, macha Allah. Fay nañ la nuyoo bu baax a baax yow tamit, waaw, di la ziyaare waat bu wér. Waaw, tey nag dañoo invité ku am solo, koo xamante ne Sénégal, àdduna ñëpp a koy xaar. Muy kan? Habibou Djité, ADF Family, l'enfant chéri de Thiaroye-sur-Mer. Waaw, xale bi nga xamante ne yëngal na Médina, yëngal na Grand Dakar, yëngal na àdduna daal maanaam. Waaw, suñu star bi nga xamante ne moom la ñëpp bëgg. Waa Habibou Djité, ñoom lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waa Mina TV, maa ngi leen di bëggee, di rafetlu initiative bi. Yàlla na Yàlla barkeel. Maa ngi ziar madame Faye, di ziar Daouda, di rafetlu invitation bi ba pare, di baalu ak Sénégal yëpp. Waaw, ak àdduna ak li ko wër, di baalu ak sama fans yi, ndax bëgg ni dafa metti yenn saa yi nga dégg lu nekk ndax sa artiste. Jërë ngeen jëf.
Waaw, merci beaucoup Habibou Djité, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal bi nga dalal tey, te xam nañ ne ko spécial la, spécial lañ dalal, macha Allah. Waaw, ba tey rek ñu nekk ci biir émission bi. Waaw, Pello Habib di la poser question, di la wax kan mooy Habib Djité, présenter sa bopp, yaay kan?
Habibou Djité ADF, ngi nekk artiste, musicien, rappeur, compositeur, voilà, basé à Thiaroye-sur-Mer, Médina, Dakar, Sénégal, waaw, Africa, West Africa. Voilà, maa ngi def rap, mais hip hop boo xamante ni dama koy mélanger ak bépp xeetu musique boo xamante ni xew na ci àdduna bi daal. Waaw, loolu lañ mën a wax daal pour natable Habibou Djité ADF.
Macha Allah, Habib Djité, tënk nga wax ci. Di la laaj tamit ban mooy sa première son?
Suma première single mu ngi nekk single bi ma def ak Djibril Diop, Jàmm rek na am. Waaw, moom mooy sama première single ak vidéo quoi.
Waaw, DJ Du, bëggoon nañu nga playal ñu loolu, askan wi xam lan la exact.
Habibou Djité ADF, Djibril Diop. Rien que la paix.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, DJ Du, waaw, merci beaucoup ci son boobu. Waaw, ku la gis xam ne am na jaloore yoon jotagum def, macha Allah. Waaw, Yàlla bu la cat jiitu ci dara, macha Allah daal. Son bi bëggoon nañoo xam